Jaajëfal nañ leen yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñu saxoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com, fépp fu ngeen mën ci nekk. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi, rawatina seen émission bi nga xam ne moom moo di zone 28, pàcc bi nga xam ne moom la ñu jagleel lu jëm ci wàllum politique. Tey ji nag ñu ngi ci fas yéene àndal ki nga xam ne moom moo di Sega Sy, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa AFP fii ci département bu Mbacké. Mën nañ tamit ci cadre parti bi di AFP ci la bokk. Jombul ne jamono ji dégg ngeen xew-xew yi nga xam ne moom moo am ci biir parti boobu la di AFP, mais laataa ñu ciy dugg ak Sega fan la jaar ci wàllu politique ak yu mel noonu, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Sega, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Ndeye Maguette. Di
Ndeye, tudd ma Ndeye Maguette.
Waaw, maa ngi lay fay, di la gërëm ci invitation bi.
Merci.
Ndaxte yow du benn yoon rek la ñu seq invitation, seq nañ invitation, seqatu ko. Bon, ci biir loolu, Sega Sy benn taalibe la bu nekk diggante Touba ak Mbacké, benn taalibe murit boo xam ne nii moom Sëñ Fallu mooy léppam. Waaw, ci biir loolu ci Mbacké laa jàngee, amee fii samay liste de diplôme. Ba finalement bi ma demee ba ay seconde, ma génn dem benn école sénégalaise bu nekk bi nekkoon Gambie. Waaw, ma def foofu sama cycle, terminé ko fa. Bon, après daal ma arrêté dem. Bi ma demee dugg ci santé bi, nekk santé lu yàgg, ñëw naa Mbacké après aussi. Yàgg fii, par la suite may def santé ba benn jëmmi jamono ma jógee fii, sama benn copain bu nekk Dakar ñu nommé ko, mu ñu koy wax Pape Sagna Mbaye. Moom mu yóbbu ma, ñun ñëpp ñu bokk AFP. Bon, mu yóbbu ma Dakar, ma nekk mairie Pikine kon commis administratif. Waaw.
Loolu mooy say jaar-jaar. Nee nga taalibe Sëñ Fallou nga, ñun ñëpp taalibe Sëñ Fallou lañ, mais cadre nga si wàllu politique fii ci réew mi.
Waaw, loolu bon, ça dépend ci li ñu wooyee cadre, parce que man damay faral di wax ne nit ki domaine bi mu nekk rek, bu yee wane na ci ay preuve am, cadre la ca. Par exemple tey bu ma ñëwoon ci rajo bi may wër cadre, dama naan Awa mooy cadre rajo bi. Kon nit ki domaine bu mu nekk rek. Parce que ñoom dañu bëgg lu yomb rek, ah, di wax cadre, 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 parce que cadre amul base. Xam nga cadre doo am base politique, ca kaw ngay nekk rek di xëccoo ko xiir nga di signé.
xiroo Bu yu baax ñëwee
bu yu baax ñëwee ñu récompenser leen. Mais cadre bu li ji bu man su ma sañoon sax dañuy supprimer loolu. Cadre ne cadre moo cadre amatul ci parti yi, na ñëpp dem ci base bi wuti base quoi. Parce que base bi moo yor kii bi.
Mais xam naa comme dañ leen koy kiwee rek, boo yàggee ci parti, yàgg fa xeex, yàgg fa kii, ñu boole la si ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw, parce que ñëpp tamit mënuñu maase nekk ci suuf, xëy na peut-être loolu la. Léegi ñu dugg si waxtaan bi. Sega, jamono ji gis nañu ne AFP yàgg na sax am pëccëxoog réeroo depuis 2012, mën nañ ni. Bi Macky Sall jëlee pouvoir bi ba léegi. Ngeen Moustapha Niass jël parti bi seyal ko carrément, boobu ba léegi tamit ngeen ne tekk di xaar, di xaar, di xaar. Mais instant yi nag xaar bi dafa mel ne yéen mënatoo leen ko, ndax gis nañu pëlxoo ak réeroo bi am ci biir AFP. Léegi man foofu li ma fi bëgg a xam, problème bi dëgg-dëgg lan la?
Waaw.
Li yéen li Moustapha Niass jël parti bi sayal ko ci APR moom moo leen neexul, wala da ngeen am problème personnel ak ki nga xam ne moom moo di Moustapha Niass?
Non, man je crois que aw problème personnel ñun ak Moussa Niass duñu ko am. Ba Moussa suñu papa la, suñu baay la, parce que am na ci ñoo xam ne bi ñuy dugg ci parti bi ay xale yu ndaw lañ, ay 20 ans lañ am, ñii 18 ans lañ am. Moustapha la ñu xam, dañu ximmi rek yam ci Moustapha. Mi ngi mel ne bu ñu wo bu doon jigéen, dañu naan bi mu amee doom rek moom rek la yaay la doomam xam quoi, mooy moo leen moo Moussa moo ñu teete, moo ñu nàmpal ci politique, defal ñu lépp ci politique. Kon ñun xamuñu beneen baay ci politique, Moustapha rek mooy suñu baay ci politique. Li am nag mooy lii, Awa, dañu ñëw ci jëmmi jamono bi ñu defee alliance ak waa APR ba pare. Ñu jël Moustapha Niass ci Benno Bokk Yaakaar bi, ci yeneen parti bi yi ko baaxaat demee.
ci Benno Bokk Yaakaar
Ñu jël Moustapha Niass jox ko Assemblée nationale. Bi ñu joxee Moustapha Assemblée nationale, nit ñi rafetlu ko, ñu ñëw comité directeur, ñu toog, Moustapha ne expliquer ne dañu bëgg ànd bi ñu ànd ak waa APR muy lu sincère. Ñu d'accord ci loolu ñun ñëpp ne ànd bi tant que mi ngi mel ni même communiqué boobu ngay dégg noonu bi waral coow li. Nit ñi di wax naan dañ ko bindoon wala binduñ ko woon. Effectivement dañu am lu ñu bind ñu teg. Xam nga lan lañ bindoon? Tant que APR mi ngi respecté ànd bi ñu ànd ak ñoom, ligne bi ñu ànd ak ñoom ñu ngi koy respecté, amul problème, mën nañ ànd ak ñoom ba élection 2017. Mais dañoo gis ne bi ñu demee élection locale yi weesu, APR lañ signé woon ak ñoom lépp dañ ko jalgati. Loolu moo indi coow li ci biir parti bi.
Parce que dañu ñëw bi ñu fi ñu njëkk a commencé am problème ak APR mooy que bi ñuy dem élection locale, dañu ne woon dañuy def benn comité électoral national boo xam ne nii ba ñu tënk benn ba ñu jot a def benn réunion ba Benoît Sambou fa nekkoon, Mahmoud Saleh ak yeneen cadre APR. Ñun ay Bouna Mohamed Sank Seck mi nga xam ne mooy directeur u cabinet Moussa Niasse représenté ñu dem gisee keroog ba ñu fa jógee lañ xotti, ñu ne nag léegi dañuy xool nan la ñuy def pour que fu ñu ànd gagné, fu AFP amoon rek, fu AFP moomoon nañ ko bàyyee AFP.
Teewal leen fa.
Ñun maanaam fu AFP nekk maire, ñoom ñooy nekk second, fu ñu nekk maire, ñoom ñun ñooy nekk kii. Ba ñu tënk d'accord ci loolu. Mais gisee keroog ba ñu génnee ci biir élection yi, bi ñu ab élection yi, Bouna mënatul a jot Benoît Sambou mi chargé des élections kii ba dem rendre compte Moustapha Niasse na ko man ñii gars yi ni ñuy fonctionner xaw ma ko, parce que ñoom ñëpp tëj nañ seen portable, kenn mënatu leen a jot. Ñu ci biir élection yi ñu def ci jalgati yoo xam ne nii trahir ñu toog ak Moustapha Niasse. Moustapha Niasse nañu moom ci biir élection yi décelé na plus de cinquantaine de trahison yoo xam ne APR ñoo ñu ko trahir.
Moustapha Niasse ci boppam.
Moussa Niasse boppam wax ñu ko. Mi ngi toog bu na def réunion bureau ñu bu na defal ñu compte rendu élection yi. Nañu ànd ak APR gi dañ ko war a seetaat. Ni ñëpp jël parole ne ànd gi ak APR dañ ko war a seetaat parce que APR lañ leen waxoon respecté wuñ ci dara.
Mais est-ce que tamit foofu Sega dogguma la, ni ko Olof Njaay di waxee, su bukki yabee gaynde ca doxin bala.
Absolument. Man
Yéen parti bu toll na yéen ngeen xam ne yéen a mag fuuf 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 APR. Bu nekkee ci leader tamit Moustapha Niasse moo mag fuuf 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 Macky Sall ba xaw ko mën nekk papaam sax. Ngeen ak parti bi ni mu yàggee Sénégal nga xam ne kenn xamul ba mu fi nekkee.
Waaw.
Léegi mu mën a jël parti am en tant que moom seyal ko ci biir APR, est-ce que du loolu lañ leen yabee?
Waaw, non, mais du question sey. Dama la non non, parce que dañu ànd ñu def benn pacte.
Ah, noonu lañ mën a tuddee seey di.
Pacte lañ signé ñun ak ñoom. Du question sey de, parce que waxuñu ne acte d'allégeance yooyu ñuy wax noonu naan Moussa dafa jébbalu ak yooyu, mais loolu ñun jëpp ñun au niveau de l'AFP jàppee wuñ ko jébbalu. Dañu ànd ak Macky Sall, Macky Sall jël réew mi jox ñu Assemblée nationale, ñu ànd ak moom di liggéey. Suñu trahir woon noonu ci élection locale yi ñu génn, mais mënoon nañu continuer si parce que ba élection ñu ànd bu mu ñëwee Macky Sall moo war a am deuxième mandat, ñu jox ko deuxième mandat. Et puis li nga wax li nga wax li nga wax dafa am lu ma ciy rejoindre.
Mais Sega mais Sega mais Sega ci wàllu politique moom damay gis ànd boo ci mënti gis tamit kenn ku nekk da ngay jël say réserve parce que xam nga ne trahison mën na ci am.
Waaw.
Mais loolu dafa mel ne Moustapha Niasse rendre ci compte dafa jël lépp rek bàyyeekoog mouvement bi.
Non, li nga wax noonu c'est vrai. Moustapha à un certain moment intérêt le visé de trop. Mu bàyyi gone yi nga xam ne la preuve en est que li mu wax noonu du ma delluwaat ci li mu wax, maa ngi jéggalu nag askan wi. Non, c'est vrai, maa ngi jéggalu askan wi.
Yéen ñëpp la ko wax de.
Askan wi, waaw, ñun la ko wax, mais suñu papa la, suñu papa la, peut-être réeroo nañu ak moom, mer na.
Léegi dikkaguñu foofu ci li xewoon ca hôtel ba keroog ak yooyu, balaa ñoo dikk foofu dafa am beneen problème.
Mu jox waaw.
Ndax problème bi mi ngi commencé ci Malick Gakou bi mu génnee ci gouvernement bi.
Waaw.
Bi mu démissionné
Waaw.
Niasse na cell.
Mais awa foofu amul problème.
Am na problème parce que bi Malick Gakou démissionné, yi ñu bëri ci yéen tamit, même buñ ko fësalut officiellement nii, andi nañoo Malick Gakou di bàyyi nànk-nànk Niasse.
Non, non. Non, mais du question bàyyi Niass. Malick Gakou amul woon bi muy démissionné, amul problème ak Niass, amul problème ak Abdoul ak Macky Sall. Abdoul Mbaye la amaloon problème parce que nee na mënatul liggéey ak Abdoul Mbaye. Abdoul Mbaye moo nekk premier ministre, Macky Sall nekk président, jël ay cër jénk ko Abdoul Mbaye. Mais soo demee ba yow ak Abdoul Mbaye, Malick Gakou bu demee ba mook Abdoul Mbaye mëntuñ def, mais moom dafay daal di retiré wu pour ses affaires personnelles.
Mais su fekkoon Macky respecté na leen, Abdoul Mbaye jóge na fi, keneen ñëw ba keneen ñëwaat te taxul Malick Gakou ñëwaat.
Waaw. Waaw. Non, non, Macky bu ñu def, est-ce que Malick bëgg na dugaat dans un gouvernement? Mooy non, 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 Malick bëggul dugaat dans un gouvernement.
Ah waaw,
Malick, moi je sais que
parce que boobu ba fekk na yéen ngeen sol ko ba Malick xaw a yëg boppam, jàpp ne moom fi mu ne nii bu ñu demoon élection moom c'est fini.
non, gis nga gis nga Eva, su ma la waxee doo ko gëm. Malick gouvernement daf ko dafa doon liggéeyal Sénégal, sacerdoce la ko defoon. Mais tey pour mën naa ne li mu def ci gouvernement bi, li mu xañ na ko lu bari ci biir ay activités professionnelles am, xañ na ko lu bari. Te loolu Sénégal moo ko jaraloon, Sénégal moo taxoon muy def noonu. Mais te Malick dafa nekk dans un gouvernement. Malick, parce que par exemple tey dama lay jox exemple waa ji fa nekk tey, ministre des prix lañ koy wooyee ci biir parti bi, ministre des prix. Non, c'est vrai, ay prix lay gérer, mais gérer wul dara. Malick soo ko bëggee def noonu, mais mu woon la ne la man je suis responsable. Loolu mu bàyyi. Gis nga Ki ñu nekkal tey dans le gouvernement, benn bëñ day weex awa, benn bëñ dafay weex, dañ ko waroon a sol ko ba nit ñëpp xam ne kii mooy représentant AFP dans le gouvernement.
AFP.
Mais tey ma wax la ci ma wax la ci ma wax la ci lenn.
Mais AFP bañ perdre seen moral dafa yàgg, dafa yàgg tamit quand même. Sega.
Gis nga ministère ba mu newoon, fa mu newoon ca biir ministère, nga xam ne nii da ngay dikk ca fa dem ba biir Ponti, ñu jox ko ministère. Fa la Malick Gakou nekkoon, fa la Mati Si Diallo nekkoon, Malick Gakou nekk fa. Mais moom biñ ko bi mu ñëwee remplacer Malick Gakou, mais dañ ko xeex, jëlee ko fa, yóbbu ko. Gis nga ginnaaw kër Cheikh Béthio, ginnaaw kër Cheikh Béthio, Mermoz, foofu lañ ko, ci benn ruq lañ ko dugal, pour wax la ne la joxuñ ko gëdd gi ñu ko bëgg a jox sax dans le gouvernement.
Mermoz. Mais loolu duñ ko mën a jox parce que ci leader bi la, ci ku mag ki la, mi ngi commencé ci kaw.
Waaw, léegi nag awa bu ñu
Parce que Moustapha Niasse dañ ko jox Assemblée nationale rek, moom kenn xamatul sax ndax yore na parti am, yoretul parti.
Non, moi je
Bi mu kontaanee ba taxaw jooy kii ci la nit ñi fàtte AFP.
Non, moi je pense que non, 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 du question pare AFP, du question mu sacrifier ñu foofu.
Mais yéen ñëpp tamit foofu loolu la foofu la leen sacrifié.
Moustapha Niasse, c'est le président de l'Assemblée nationale. Malick Gakou, c'est le numéro 2 du parti. Chargé des activités du parti. Chargé des activités politiques du parti. Kon Moustapha moom mën naa ne la genre président d'honneur la ci parti bi rek. Mais activités yi war a dox, non, activités yi war a dox dëggal dëggal doxal parti bi dëgg.
Ah, yéen a ko def. Yéen a ko def de. Moustapha Niasse parti bi moomeelam la ko def, moomeelam comme ni moomee këram, moomee oto, moomee yëppam.
Macky, Malick Gakou, non, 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 loolu moo ko arrivé, moo tax li ko arrivé tey arrivé ko, parce que dafa yaakaaroon ne moomeel la.
Ak majeure partie
Waaw.
parti yi nekk si réew mi yëpp, seen njiit tamit noonu la ñuy defee parti yi fii, parce que amul benn démocratie ci biir.
Non, parce que non, ku gis nga gis nga Eva Eva waaw, Eva, mbéjum kanam la, mbéjum kanam la.
Benn nit dafay nekk, bu dee PS Tanor a fa nekk di buur di bummi, APR noonu. Bu njëkk baa ngi nii, Ablaye Wade ngi nii, mu ngi nii, mënatul si parti bi dara, terewul moom mooy continuer di jiite ba léegi.
Mais Eva, mbir mi
Loolu moom ñëpp la. Damaa foogee nag affaire bi ci yéen la, yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy jiite, ci yéen la.
mbir mi mbéjum kanam la, borom a koy fajal boppam.
Nu ngeen koy fajee?
Xamu nuñ ko fajee, mooy li ñu am nii lañ ko fajee.
Nu ngeen am?
Li ñu am mooy que dañu taxaw na ko doy na, parce que bu ko xamul ci sa booy lekk ci ndab, sooy lekk ci ndab, ñëpp jóg bàyyee la ndab li, nga continuer di lekk, boo xamul suur naa ñu téye sa loxo.
Doy na taxul mu bàyyi leen.
Ñun wax nga ko sànq, Moussa Niasse ba muy créer parti, Macky Sall day chômer boobu. Macky Sall day chômer.
Est-ce que boobu Macky nekkul ci école di jàng sax vraiment?
Non, nekkul ci dara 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 dara. Bi muy créer parti, Macky, non, booba jàngul sax, boobu mi ngi liggéey. Mais Macky booba biir PDS la nekk, te PDS bokkuñu woon ci gouvernement bi, duñ doonuñu woon dara ci réew mi. Mais tey suñu demee ba 27 ans, ba 17 ans après, mu wëlbatiku. Bon, li mu pour 5 ans de fidélité, 5 ans de fidélité, mu bàyyi doomam yépp yi mu defal 17 ans pour 5 ans de fidélité, 5 ans yoo xam ne bi bu set ñu dolli la, at mu jot ñu dolli la un an, nga sax nga maanaam nga wax wax joo xam ne ni tey man sax rus naa ci jaaraat, man mii doomam.
Léegi man li ma jàngat bi ma si def Sega mooy Moustapha Niasse, comme li ñu waxoon ci assise ya, assise nationale ya, que ni âge plafond léegi day am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di candidat yi. Niasse bu fekkee xool na ko, def na analyse am, bu xoolee xam ne moom egg na ci âge plafond boobu nga xam ne kii mënatul présenter candidature am ci élection yi. Li ko dese mooy lenn rek, kat bu am mu ne am ndomba tànk ci gouvernement bi wala ñu jox Assemblée nationale, te loolu dafa fësal ni moom loolu dafa sedd xolam, te loolu daf ko doon rêvé, parce que la preuve en est que biñ ko fa yóbbu dafa kontaan bay jooy.
Waaw.
Léegi loolu yëpp li mu bëggoon yëpp am na ko, te xam na ni jamono ji moom yaakaaratul ne dina nekk président ci Sénégal. Moo tax mu bëgg a sacrifier benn yoon partem, jël ko ànd ak Macky Sall ba ilaa yow mi diini. Est-ce que du loolu te yéen loolu yëgoo leen ko woon?
Non, ñun du question yëgoo ak ñàkk a yëgoo. Ñun duñ def 17 ans ci parti, nga jël ñu parti boo xam ne dañ koy doog a créer, APR boo xam ne nii day doog a juddu, amagul sax structure. Ñun ñu am structure base ba sommet, lépp ñu am ko structuré suñu parti, dem congrès, dikk def li ñuy def. Nga ñëw nañu jël parti bi seeyal ko ci biir parti bi. Mais loolu, mais Moussa Niasse wax na ko, nee na moom bëggatul oto, bëggatul poste, bëggatul bureau, bëggatul dara. Mais ñun dañu bëgg dara, ñun dañuy politique, dañu bëgg dara. Ñun dañu bëgg dara, moom moo bëggul dara, mais moo tax ñu ne ko puusal ñu jàll.
Mais pousse bi naka ngeen ko poussé? Man c'est que loolu laay bañ a wax nga tudd ko.
Voilà, léegi nag liñ ko
Nu ngeen ko poussé? Yéen taxaw ne humilier leen devant tout le monde, wax leen lu mu leen wax loo xam ne Sénégal wañ bi ca dal dee.
Non, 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 du humiliation. Xam nga lu tax, lan moo indi problème bi?
Ah, loolu la, saaga lan la? Saaga lan la? Yéen a ngi ànd depuis ñaata yaa ngi ci AFP.
Xam nga lan moo indi problème bi? Xam nga lan moo indi problème bi? Pour wax la, Moussa Niasse toppuñ ko ci li mu bëgg. Te dañu wëlbatiku jàmbaarloog moom ci li mu bëgg, parce que moom xam na ne sax ñun ñi nga xam ne def nañ 17 ans ak moom, duñu ko topp ci li mu bëgg. Xam nga du ko duñ ko topp. Mooy problème yëpp li ko indi mooy lii: dañu dem Bandia, dañu responsable jeunes yi, bureau, le bureau des jeunes. Dañu waroon a am benn rencontre nationale boo xam ne nii ñëpp dañu fa waroon a ñëw. Bi ñu ñëwee bureau politique, Bi ñu ñëwee CSA, maanaam comité stratégie et d'action, boo xam ne nii Moustapha Niasse, pour wax la ne la xeex bi dafa yàgg. Est-ce que xam nga comité d'action et stratégie et d'action bi ñu créé noonu pour bañ Malick Gakou présider ay réunion bureau politique rek moo tax xeex bi du léegi. Moom dafa fal, dañu jël Malick Gakou def ko numéro 2.
Man kay wax naa la ko, xeex ba Malick Gakou démissionné ci la commencé woon.
Deux ba pare. Non, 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 ci laa ñëw. Non, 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 du boobu, du boobu, du boobu de, du boobu de. Dafa jël bo avant boobu la, parce que Malick mii du Moustapha Niasse moo ko def numéro 2 parti bi. Dafa am lu doon xeeñ ci biir parti bi, rébellion am ci biir parti bi. Rébellion bi amoon na bi Malick Gakou di ñëw pour nekk numéro 2 parti bi. Mais nit ñi ñoo imposé Malick Gakou ne mooy nekk numéro 2 parti bi, parce que doy na ci vieux yi. Booba ay vieillard lañ yor, ku mel ne Moustapha Niasse, ku mel ne Madiène Diouf. Madiène nekk numéro 2. Ñu ne leen nag on veut rajeunir le parti, on va vers un rajeunissement du parti. Ci lañ duggee jël Malick Gakou imposé ko, paa bi xam ne lii moo war a dem, mu bàyyee ñu affaire.
Maître Babou moom teeloon naa xam boppam.
Waaw. Non, du question moom mel na ne affaire bi sax daf ko def occasion ba sànni ñu ci xeer quoi. Mais nag nañu tey parce que suñu yëf la. Ñun nekk ci biir kër gi. Bon, ñun ñooy xeexoo ci biir kër gi, ñi bokkul ci biti nañ toog xaar ñu.
Léegi daal man nee nga sax du humiliation yu mel noonu, waaye nag wax dëgg yàlla ndajeeg say ñoo xam ne yaa ngi ànd ak ñoom depuis 17 ans. Sa ànd yu bees yi rek tax nga daggal leen fa yoo xamante ne ni moom mooy loolu.
Non, du question ànd bu bees.
Loolu man jàpp naa ni xas la.
Eva.
Am na sax yu nit leneen lu nit di gën a def lu gën a kii loolu te du ci gis boppam. Mais keroog la fi am dëgg-dëgg xeexoo bi presque dem ngeen bay waaj dal ci kawam ak yu mel noonu, ñi naan dañuy am candidat, ñi naan duñu ko am ci ndaje bu mel noonu boo xam ne jàmm moo ko taxoon jóg, mu dem invité ay naataangoom ak ay mbokkam ak ñëpp ñu ñëw.
Mais loolu
Loolu yaakaar naa ni daal moom du ngeen amati lu toll noonu.
Eva Eva, nañu waxante dëgg. Xam nga lan mooy dëgg? Mbir mi dañ ko njëkk a programmé. Déggoo li ma la wax, rencontre jeunes yooyu, jeunes yi ñoo indi problème parti bi. Rencontre jeunes yi lañ njëkk a programmé. Bi ñu ko programmé, ñu ñëw CSA, CSA validé ko, ñu ne d'accord nañ ci rencontre bi am. Mu am ñetti nit ñoo xam ne ay jeunes lañ. Kenn ki réew mi la jógee 2011 ñëw ci ñun, muy Jator Mbaye député, ak Oumy Ndiaye bi nekk cabinet ministre Alioune Sarr. Ñoom ne ñoom ñu ne d'accorduñ ci rencontre bi am. Ñu ne leen lan moo tax d'accorduñ ci rencontre, d'accord leen ci rencontre bi? Ñu convoqué réunion, ñu toog waxtaan, ñu mettre leen en minorité. Mais bu ñu la mettre en minorité dans une réunion, mais da ngay plié wu. Ñu jógee fa dem gis paay, gis les Bekay Sène, gis les Xaalise yi et consorts. Paay ne non, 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 réunion bi ne rencontre bi nañ ko reporter. Man maa jël parole, man Sega Sy maa jël parole na leen rencontre bi bu ngeen bëggul mu am, wax leen ñu carrément nañu bëggul. Ba ma jàppante fa ak sama camarade Alphonse Bouaye de Ziguinchor. Man leen bu ñu bëggul mu am, mu ne Alphonse ma ñan mooy lan mooy bëggul? Ma ne ko parce que bëggu leen rencontre bi am, yéen les vieillards là, bëgguñu kii bi am te. Mais rencontre bi mu ne su ngeen bëggul ñu am, wax ñu arrondir les angles, daal di toog. Bécaye Sène ne man léegi je prends l'angle, je vais danaa waxtaan ak le responsable des jeunes, ñu xool nan la ñuy def pour joxe budget bi. Il avait 2 millions 500 bu ñu waroon joxe. Ñu dem ba bañ ne ba réunion rencontre bi samedi la waroon doon Bandia Saly. Ñu toog ngapparu, ñu toog ba 2 jours avant ñu convoqué benn réunion CSA. Ñun ñi ñëpp convoqué wuñ ñu, jeunes yi nga xam ne ñoo waroon nag kii yëpp ñoo waral kii bi, convoqué wuñ ñu.
Ñoo waral
Ñu convoqué Madi Kanté. Ma ñu ne Madi, parce que Madi responsable Tamba moo waroon dem jëli xaalis bi. Bi Madi demee, ñu ne ko non, réunion bi dañ koy reporté. Man na leen quoi, ñu ne réunion bi dañ koy reporté. Après ñu téléphoné le responsable national des jeunes, wax ko na ko réunion bi dañ koy reporté. Responsable na leen man du ma reporté réunion bi. Il y avait la présence de 257 jeunes. Tout amul benn jeune bu diriger union régionale des jeunes boo xam ne nii ñëwoo, bu jut benn Jator Mbaye, Jator moo absenté.
Léegi problème bi fan la commencé?
Non, foofu laa jëm si, foofu laa jëm si, may ma, maa ngi lay tojal, maa ngi ñëw. Léegi nag bi ñu jógee foofu, ñu ñëw ci réunion bi. Avant ñuy génn, man envoyé nañ ma SMS, envoyé ñeneen ñi SMS, nañu suba convoqué nañ leen bi comité stratégique. Xam nga lan moo doon convocation boobu? Parce que def nañ rencontre bi, neexu leen, ñu ne lu tax parti bi joxe instruction pour ñu annuler affaire bi, ngeen bañ, yéegi ñëw leen wuy suñu. Ñu ñëw, bi ñu ñëwee, jeunes yi nekkoon ci 257 jeunes yëpp Ndakaaru lañ fanaan si. Ñëw comité stratégique permanence dimanche. Bi ñu ñëwee permanence, ñu xam ne boobu ñëpp a ngi toog permanence, fekk tel ak jeune, ñu xam ne lu ñu fi def rek jeunes yi dal seen kaw. Ñu différé affaire bi, ñu différé ko, ñu daal di ñaan ne nañu reporter affaire bi. Ma jëy na jóg ñaan, ñu daal di bàyyi. Ñu daal di ne cadre yi ne ñoom à la place des comités d'action, Des stratégies et d'action, ñoom ñuy organiser benn genre tuddee ko présentation vœu nouvel an. Xam nga lan moo indi coow li? Man maa indi coow li.
Kon yow daal lii yaa lakk daay gi.
Non, man maa man ci non, déglu ma rek, dama lay lakk wax. Man Madi Kanté de Tamba, Dia Mame Diarra Cissé de Dakar, ñun ñett ñoo indi coow li. Xam nga nan lañ indee coow li? Dañu dem ñoom jël feuille bureau politique bàcc six bi ma lay wax ne la réew mi la jógee 2011 ñëw ci parti bi ñëw, te man jot naa sama jot nañ suñu invitation ba pare de. Mu ñëw ci bureau politique parce que dañu def benn déclaration Bandia. Man maa def déclaration ne Moustapha Niasse daf ñu bëgg a jëndee ak ay doomam parce que ses héritiers politiques yéenewu leen dara. Léegi man ne leen nag dañ koy dàq parti bi. Man bi ma ko waxee ba pare, ñeneen wax, Madi Kanté jël ne moom est-ce que Moussa Niasse nit la ak li mu bëgg a def nii, bëgg a jël parti bi jaay ko, dañuy am candidat. Ñëpp ne dañuy am candidat. Maam Diarra Cissé jël parole, la responsable des filles nationales de. Jël parole ne carte Moussa Niasse li muy jar moom la suñ carte di jar. Léegi ñu ñëw ñu ne ñu yéen da ngeen a saaga Moussa Niasse, du ngeen dugg ci salle bi.
Yéen ñett.
Ñun ñett. Ñoom bon, Malick m'a appelé na ma fan ngeen toll, est-ce que dem ngeen ci rencontre? Ma ne ko grand, dañoo ñëw fekk ñu arrêté ñu téye ñu, mu ne ñu téye pour tax ñu leen téye. Ma ne ko liste bi sax dañ cee génne suñu tur, nee na ñun invité tuñ ñu. Malick ñëw, bi mu ñëwee mu ne leen yéen ñii ay membre bureau politique lañ, il faut ñu dugg. Ñu bàyyi ñu ñu dugg ci biir salle bi toog. Yaa ngi dégg, bi ñu duggee ci biir salle bi toog, bon, bi ñu toogee noonu Moustapha dem ànd ak ay gaayam ñëw. Xam nga lan moo indi coow li? Résolution bi ñu naroon a lire moo indi coow li. Xam nga lan ne ñu indi fa Mimi Touré, indi fa ministre de la collectivité locale, indi fa ministre de défense, indi fa Mahmoud Saleh, indi fa mais six ministres APR Bu tuub waaw.
APR ba APR bu tuub rek, bu tuub rek.
Ñu ñëw indi leen teg leen pour jaay leen parti bi. Les gens ont dit que lii du fi am, lii du fi amee.
Yéen bañ jaayee parti bi yéen.
Waaw, non, mais booba daf ko doon jaay ci làmmiñ rek, mais bii moo doonoon acte d'allégeance bu dëgg bi, bii la woon bu mag bi, parce que six ministres cadre APR nga indi leen teg leen bëgg a jël parti bi jox leen ko, mais nit ñi ne ko loolu du fi amee, parti moom leen ko.
Da ngeen door a fipp rek. Léegi mu dugg si, dégg naa
Après mu dugg, kenn tàccuwu ko, tàcc yu nooy.
Léegi kan
Malick Gakou dugg, moom moo njëkk a dugg. Bi mu duggee kenn tàccuwu ko.
Malick doon Ci biti di xaar ba ñett dugg ba pare mu doog a dugg.
Tàcc yu nooy la am. Non, du question tàndeefal, du question tàndeefal. Malick Gakou ci présidium bi la waroon a toog, te bi ñu ñëwee ñoom cadre yi bi ñuy def li ñuy def, Malick Gakou mooy numéro 2 parti bi. Su Moustapha Niasse toogee nii, moom moo war a toog ci wetam, ñu écarté ko foofu, mais ñoom ñoo ko tooj, dañ ko provoqué.
Yow tamit nag mënu fa toog parce que seen diggante ri taxatul noonu.
Non, du question diggante bi, booba diggante bi demeewul woon noonu de.
Ah.
Ba jour boobu la affaire bi déclenché, jour boobu la gën a enfoncé affaire bi. Ñu ne leen nag Malick Gakou dugg si salle bi mel ne day toj, ñu ñëpp jóg, Malick président. Mu ne ñu ne mu ne nag lu tax nit ñi di wax Malick président, lu tax li parti bi bëgg décider na ko depuis le 10 mars, kon nit ñi dinañ ci adhéré wu wala moom mu digaale ko ak ñoom. Ñu ne ko yéen ñu digaale ko ak yow.
Ngeen jóg, yoo xam ne yaa nekk ca digg ba yow.
Non, maa nga ca, parce que non, maa nga ca, parce que xam nga lan moo tax di xaw ma dakan Moussa Niasse laa xam, Moussa Niasse laa xam, ça fait presque 17 ans man naa na am lu ne nag ci Ablaye Wade. Man fii ndey mba awa ay nit, ay responsable politique ponkal yu jege Ablaye Wade jëli si nañ ma fi plusieurs fois pour ma rencontrer Ablaye Wade, ma bañ topp Moussa Niasse. Mais Moussa Niasse xëy na daf may sacrifier et léegi li ma 17 ans yi ma def ak Moussa Niasse, mais man loolu sama destin politique. Non, parce que et puis ce qui est extraordinaire mooy Dafa am ay nit ñu, non, c'est vrai, mais ñun dañu doon sàmm suñu ngor, dañu doon sàmm suñu ngor.
Kon ba léegi yaa ngi ci 4-4 yi.
Et puis buy dem bu tëkk Malick Gakou di wax ne Malick Gakou dana xam ne man ak moom la, mais Malick réponse am bi, dégg nga réponse bi
Saaga yi ban moment la ko def?
Mooy bi mu dikkee dafa ñëw forcé, parce que moom waruloon jël parole instant boobu. Alioune Sarr moo benn géwél moo ñëw jël parole wax ubbi. Bi ñu paree rek automatiquement mu jox Aliou Sarr. Aliou Sarr di wax, suñ benn camarade jóge fële ci cadre yi, kooku ci cadre yi la bokk, tël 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 micro bi na ko jaar daa di kii wax la fa loo xam ne du ma ko wax ci rajo. Est-ce que comprendre nga?
Kon nga yéen ci affaire bi ci yéen la
Na ko Non, na ko du ma ko wax ci rajo. Yaa ngi dégg?
Ñun affaire yi dañ ci yéen la njëkkee.
Mais non, dégg li ma la wax, dama ne la booba ñun ñoo ngi bañ ñu jaay parti bi, parce que ñoom résolution bi dañoon jaay parti bi, ñun ñu bañ. Yaa ma léegi nag bi ñu jógee foofu Bi ñu jógee foofu, moom waa ji di forcer li muy wax lépp, nit ñi dégguñ ko, muy forcer résolution bi di wax naan dañuy ànd ak Macky Sall.
Ci la tàng nag.
Xam nga kañ la ñuy wax? 2022 nañu ànd ak Macky Sall ba 2022.
2022. Waaw, yéen kay kon waa c'est que 2022 moom.
Mais est-ce que 2022 moom ñun leer nañu ne 2022 danañu fekk ci réew mi?
Mais dafa ñoonu loolu la ñuy ñaan Yàlla, mais màggat nañ waxante awa, nañ waxante dëgg.
Léegi ñu ngi 17, 18, 19, 20, 21 ba 22, 7 ans.
Yaa ngi dégg. Bon, 22 ñu ne waaw, 22 yooyu day jeex, ñu doog a ñun ñu doog a am candidat. Gars yi ne leen ñun duñ def loolu. Nañ leen dem, ñun waxuñu ne duñu ànd ak Macky, duñu ànd ak Macky Sall, mais xam nga suñu problème mooy lan? Na Macky am candidat, ñun ñu am candidat, keneen am candidat, bu ñu demee ba deuxième tour.
Wax dëgg fa Yàlla, comme ni seen morom waa Benno Bokk Yaakaar yi def, PS def ko, ñeneen ak ñeneen def ko kay, mën ngeen ko def teewul ngeen ànd ak moom.
Waaw, comme ni suñ morom, mais Macky Macky bërki démb Macky bërki démb Benno Siggil Sénégal, mais Macky moo taxaw ne dañu am candidat.
Wax dëgg Yàlla, waa ñëpp PS.
Dañuy taxaw ne moom candidat lay doon. Moustapha Cissé Lo sama xarit, mon frère, taxaw fii ci Sénégal gépp di ko dégg.
Kañ ngeen xaritoo?
Mu ne ko non, sama waay la, sérieusement parlé.
Moo dégg naa moo tere nga nekk député.
Non non non, ci la bokk.
Moo effacé sa liste ci
Non non non, Aliou Ndiaye la dindi, mais man damay Aliou Ndiaye la dindi, mais man ak moom réeroo wuñu ci dara, sérieusement parlé, yaa ngi dégg. Mais kon dama la xamal ne la et Moussa yàgg nañu def yu sew yooyu, mais man ñaata 17 ans laa def ci parti bi. Ami Cheikh lan la, ñaata at la, ñaata 8 mois la def ci parti bi nekk député, parce que lan la ko jëndee? Mu ne Sambé la moo nekkoon xaritam.
Samba Yàlla
Waaw, léegi Sambé la jëm, léegi moom mu jë mu effacé ñu ñun ñëpp. Jël Ami Cheikh imposé ñu ko.
C'est que man damaa jàpp ne yéen dañ leen di sacrifier, di leen sacrifier ba ngeen jeex.
Xam nga di ñu sacrifier. Léegi nag ku xamul suur naa awa ñu téye sa loxo.
Te loolu yaakaar naa ne est-ce que dina gaaw a faju, dina faju.
Non, loolu day faju, parce que mbajo li ma la wax léegi, mbajum kanam la, borom a koy fajal boppam. Ñun dañuy jël suñu responsabilité en deux mains, parti bi dana am candidat.
Léegi ni ngeen instant yi ci lu ngeen nekk bi ngeen jógee si ndaje ba, automatiquement da ngeen woote beneen réunion bureau politique ci mu ak ci Moussa, ci Malick Gakou.
Non, bi ñu nekkee bi ñu jógee ci non non non, ñoom ñemewuñu convoqué bureau politique temps yi. Ñoom moom ñemewuñu convoqué bureau politique, ñemewuñu convoqué comité stratégique, parce que ñi ngi commencé di dañu xaw a xof tuuti quoi, parce que aussi xam nañ ne Moussa Niasse deseetul 10 % ci parti bi. Et puis di menacer Malick Gakou na ko da nga xam ne waaw, di ko menacer, mais Malick Gakou li mu ko wax leer na: soo ma bàyyee Yàlla ak Serigne Touba, parce que taalibe Serigne Touba boo menacé mu won la na la man Serigne Touba laa gëm.
Moom moo
Man mii tey taalibe Serigne Touba laa, ko ma menacé woon ma won la na la doo dara, Serigne Touba rek ay dara. Est-ce que comprendre nga baax li mu la wax? Kon dafa am loo xam ne nii soo koy jaay, boo dikkee ba ci na nga moytu un taalibe murid, un fervent taalibe murid nag laay wax. Waxuma ñi ñëw démb ak barki démb de, ñoo koo xam ne ni ndeyam ak baayam dafa yàgg ci yoon wi, yoon wi jox ko lépp. Parce que man Malick Gakou moom damay benn sa sëñ Guédé Bousso, doomu sëñ Njaañe, mi ngi fii di dund. Moom moo wax na ma kii baayam su masaa di màggal si, mu ne su ñëwee bu gisee sëñ Njaañe danaan man gis naa sëñ Touba.
Léegi daal Malick Gakou ngeen diw bër bi fi mu nekk nii, yéen waa AFP.
Daal di dëpp ñibbi. Waaw.
Est-ce que loolu dina continuer ak AFP ak li fa am yooyu yëpp? Est-ce que Gakou dina am courage supporter parti bi jamono?
Non, du courage supporter parti bi. Malick Gakou su ñun dañ ciy teg suñu loxo, duñ ko seetaan, duñ ci teg suñu loxo. Waxuñu ne Malick Gakou mooy nekk, man mën naa nekk candidat bi, pourquoi pas, mën naa nekk le candidat man. Non, c'est vrai, mais li ñuy bëgg mooy que d'abord nañu wax ne parti bi dana am candidat.
Kon de yërëm naa ndax xam naa ni ngas nga nar a defanteel.
Non non, parce que non, mais cela va sans dire, moom su jaaree yoon bi mu jaar, mais dañ koy won na ko. Xam nga lan moo jeex ci awa li Moussa Niasse doon def, dañoon xuloo cadre yi, cadre yi génn parti bi di dem seen yoon. Mais ñaata nit ñoo génn ci parti bi? Ñaata nit ñoo génn ci parti bi à cause de lui? Ah, ay ki mujjee dem mooy kan? Hélène Tine.
Léegi kon yéen, est-ce que kon du même scénario bi dal waa AJ moo leen nar a dal?
Non, parce que bokkuñu scénario.
Mamadou Diop Decroix ak Landing Savané.
Xam nga bokkuñu scénario.
Ah, ñoo niroo de quand même.
Xam nga xam nga bokkuñu scénario. Mamadou Diop Decroix bi muy dem ci di rejoindre kii nu mu tuddati, Ablaye Wade. Booba mën naa ne la yóbbaalewul 90 %. Mais Malick Gakou tey mooy 90 % parti bi. Macky Sall mu Moustapha Niasse desewul 10 % ci parti bi.
Waa léegi naka ngeen di yéen ngas mi nga xam ne moom moom parti bi taxaw ne man du ma am candidat 2017. Yéen ngeen di ngeen am candidat, kon ba xanaa da ngeen di créer beneen parti, waaye du AFP ngeen di continuer ba léegi, parce que benn parti moom moo fi am.
Non, non non, ci biir AFP nañ mais li ci kanam rawati gët.
Parce que benn bopp moom kenn mënu ko séddale ci dëkk bi, kenn ku nekk yóbbu benn wàll.
Non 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 non, suñu dañu ci kanam rawati gët. Nee na danañ doon candidat, duñu doon candidat, ñu ne ko danañ doon candidat, mais nañ dem. Mais damay dégg sax ci biir loolu may avertir waa APR, parce que on sait jamais. Dégg naa ay boy ñuy soutenir Moustapha Niasse ci affaire bi, xeex beeg yooyu, mais ñun mën nañu nekk candidat ëllëg, yóbbu Macky Sall deuxième tour. Nañ neutre ci affaire bi, buñ ci dugg, nañ ñu bàyyi ñu xeex ak Moustapha Niasse mi ñuy xeexal, mais ñoom bu ñu dugg ci combat bi, parce que demain on ne sait jamais, mën nañu soxla ëllëg ñoom.
Mais yéen candidat bi instant yi kan ngeen ci?
Man Malick Gakou mooy sama candidat, ça je le dis ouvert honnêtement.
Mais ci ak ñi ngeen àndal ñëpp ñoom ci kan lañu ci Malick Gakou lañu àndal?
Malick Gakou mooy sama candidat. Waaw, mais xel di may wax montre yu baax,
Mais tamit man biir AFP gisuma fa ku tane Malick Gakou.
montre yu baax yëpp ñoo bokk heure.
Biir AFP gisuma fa ku tane Malick Gakou.
Eva, montre yu baax yëpp ñoo bokk heure. Montre yu baax yëpp dañoo joxoñ na Malick Gakou.
Mais est-ce que seen biir man yaakaaru ni yow yaa ngi fa, mais xam naa ni Ay trahison yaa ngi koy yaakaar si biir, parce que mën naa am ñoo xam ne peut-être ci Niass lañ bokk ba dugg ci seen biir tamit.
Non non, du am trahison. Xam nga nan lañ mujj def ñoom? Keroog ba affaire bi jeexee, dañu dem kër Moussa Niass, ñu réunion. Ba ñu réunion pare, xam nga lan lañ wax? Léegi li des mooy sëgg ci rajo yi, nañ leen xool plan de communication, commencé wari gars yi ay Ziguinchor, ay Saint-Louis. Dégg naa mon ami, voilà, genre non waaye ay genre Pape Alassane ne leen même bu ngeen daa dajale ñetti nit sax, ngeen dajale leen daal di yuuxu ci rajo yi, ñu ne Moussa Niass ngeen àndal.
Wax sa xalaat yeeg affaire yooyu, def seen conférence de presse, affaire yooyu.
Waaw, daal di dem Njas waaja ñëwoon na ci bureau politique ba, la mu wax ci renou kii présentation des vœux, la mu waxoon foofa moom la waxaat Njas ñu koy jërul woon dara.
Man daal pour man jàpp naa ne Moustapha Niasse peut-être bu fekkee li mu bëggoon yëpp sax amu ko à 100%, mën naa ne am na 90% parce que bëggoon na parti bi explosé, bëggoon na parti bi tas tasaaroo na instant yi.
Non, parti tasa mais Eva, parti bi tasaaroo laa wax.
Ñii jaar fii jaar fee, parce que yéen bu ngeen nekkee bu ñu waxantee dëgg-dëgg, bu fekkee yor ngeen mbooloo ngeen ne wala ànd ngeen kenn tamit leneen ngeen di yor, mais kayitu parti beeg affaire am yooyu yëpp mu ngi ci boroom.
Mais kayitu parti bi ñaara ci des awa, moo wax la dëgg, ñaari nit ñaara des ca kayitu parti ba.
Ñaari waaw, même bu ñu des tamit moom moo kii kon xëy na peut-être da ngeen di créer waat beneen parti.
Non, kayit woo xam ne juróomi nit, xoolal Eva, juróomi nit a nekkoon ci seen juróomi nit, tur ji juróomi nit la woon, juróom ñoo déposé woon kayit yooyu, ñaara ca des ci biir parti bi, ci parti bi guddi yi ñu toll, ñaara ca des, ñaari nit a ca des, ñett ñëpp dem nañ seen yoon.
Waaw, moom mooy comme li dal AJ rek, AFP ngeen mën ngeen di mu boo moom ngeen di demee, mais da ngeen di créer beneen parti.
Mais kon non, non, du question.
Man
Non, lu tax ñuy créer parti? Ñun ñu bokk AFP, nekk biir AFP, ci biir AFP la ñuy xeex, duñu génn tey, duñu génn ëllëg, ci biir AFP lañ ko. Man actionnaire la, su ma la waxee doo ko gëm. Sama alal la, barki Rasulullah, sama alal laa jaay ci élection yi passé, jël ko, mais ma jël ko cotiser ko ci élection yi, 50 000 francs del joxe naa ko. Ma loolu laa am, loolu laa tollool. Mais Malick Gakou, Moussa Niasse dañuy dem élection locale, mais mu ñëw ne 60 millions la yor, mais budget élection locale yi 100 millions la. Ministre Alioune Sarr bii ngay gis nii tey 2 millions 500 la joxe. Ab ministre fu mu joxee 2 millions 500, man mën naa joxe 50 000, aw ma benn responsabilité ci parti bi. Di yaa ngi dégg Malick Gakou ñu dajale amuñ sax 70 000. Li ci des lépp Malick, li ci des lépp Malick Gakou complété lépp, moo ñëw complété lépp, joxe ko na leen am leen mu mat 100 millions, ñu doog a jox tête de liste yi 500 000, 500 000, 500 000.
70 millions.
Loolu lañ leen jox au moment où APR ñu ngi jël. Mais Moussa Niasse li ñu ko def Nioro trahison la. Li ñuy def Kaolack APR, pour wax la APR li ñuy def Kaolack dafa grave.
Politique moom ku si nekk di séentu moom ñu trahir la, loolu moom jarul sax dem ma dem te ñëw.
Waaw, léegi nag dañoo séntu woon ne trahir parce que non, politique ku fi nekk xam nga loolu il faut ñun dañu am suñu slogan, xam nga mooy faire la politique autrement. Gis nga politique bu ñu waxee parce que mënuñu nekk ci réew mi nga ñuy wax
Ah yéen autrement fan yéen kay yéen dama ne autrement amu fi, li amoon rek moom moo fi am. Benn nit moo nekk si parti am di buur di bu mi, lu ko neex moom moo fay am, lu ko naqari du fa am. Ñi ci des topp si ginnaawam pendant 17 ans yéen a ngi fa, Niass moom moo fa nekk, amul kenn ku koy remplacer, amul dara.
non, loolu la yaakaar moom dafa am na pour moom war day nekk ci parti bi nekk buum ak buum bi, mais loolu jeex na. Waaw, non, parce que
Instant yi tamit kuy bàyyi tamit da ngay bàyyi, mais da nga fa bàyyi AFP, yéen yéenay dem, mais AFP moom du dem fa mu nekkoon fa lay
non, moom mooy ba nag su ba dem moom mooy génn parti bi, waaye ñun duñ génn parti bi. Parce que ñun su parti bi suñu parti la, ñoo ko moom, suñu bébé la, ñun xamuñu dara, AFP la ñu xam.
waaw
Dëgg naa la, am na ci ñun ñoo xam ne nii bi ñuy nekk ci biir parti bi, bi ay 16 lañ doon yéeg, ay 16 pour taxaw wax.
pour nekk xale.
Babacar Fall bi muy Babacar Fall Aba bi muy premier discours am bi mu def booba gone gu ndaw la bi la ci 16 lañ ko tegal, 16 lañ ko tegal, mu yéeg ci mu wax ba pare mu sabaana nañ ko indil xale bi.
Kon daal su ma tënkee li nga wax Sega yow bokk nga sami si ñuy dàq, dégg naa.
Te tey ci ñi ñu dàq, cadre yi ñu dàq la bokk. Waaw, non, mais man sama personne ça importe peu, man du bokkuma ci ñu duñ dàq duñ dàq.
Fii nii au niveau de Mbacké naka ngeen accueillir nouvelle boobu, naka ngeen ko fi dundee?
Ni ñu koy avenir mooy benn, xam na ñun tout le département.
Parce que fii moom wax dëgg yàlla taxoo leen nag Sega ngeen am fi doole noonu nag.
Département li non, am nañ fi doole, xam nga loo am nañ fi doole.
Fii moom PDS ak APR moom ñoo fi deg ndawal moom fii
Xam nga loo am nañ fi doole. Non, mais am nañ fi lu PDS amul.
ngeen fi am.
On a un député à Mbacké.
Mais député ba kat, député dañ koy négocier. Xaar député, déglu ma, député bi waaw moo leen ko may, mais xam nga li ko fa teg, parce que député ba nee nga yow 8 mois la def ci parti bi.
Non, ne négocier wuñ ko de, suñ quota ñu ko may. Suñ quota ñu ko may. Waaw. Absolument, mais dama la wax ne la ci non parti bee ko moom.
Xaritu ay xaritu papa ak affaire moo ko fa dugal. Yow mi nga xam ne def nga ci 17 ans nag, yaa ngi nii jour ba sa tur ba liste ba génnee sa tur nekk sa biir.
Waaw.
Moustapha Cissé Lo moom moo fexe ba yow ñu génne la.
Non,
Tey nga wëlbati ko nii di xaritoog moom.
Non, non, man Moustapha génnewuma. Ah, xam nga loolu foofu moo expliqué la leen.
Waaw.
Mu gis nga bi Ami Cheikh di ñëw pour nekk député boobu, bon, lu yàlla tudd la, mënuñ ci dara, mais mu Ami Cheikh man maa ko jëlee indi ko ci parti bi. Benn frère am bu ñuy wax Fallou Diop nekk États-Unis moo ma recommandé ak moom, ma dem jëli ko indi ko ci biir parti bi. Mais yàlla moo tuddoon ne wërsëgam la, mais nag Dafa am foo xam ne it fa la ko jaarale.
Bi loolu jàllee ba ami nekk loolu fee defu la feebar tuuti.
Non, feebaruma de, feebaruma. Xam nga lan moo tax? Parce que ma
député ba mat ba dernière minute.
Xam nga, non, parce que booba man ak Aliou Ndiaye, ku ñuy wax Aliou Ndiaye, ñoo ko doon xëccoo. Aliou Ndiaye man ak man ñoo ko doon xëccoo. Ñu lay yaar mu dal ci kaw Ami Cheikh. Ni mu dalee ci kaw Ami Cheikh, Moustapha moo ñëw tànn ñaari góor ak benn jigéen, imposé ñu parité bi. Parité bi dal suñu kaw, ñu def noonu. Loolu moo tax.
Mais quand même Sega nag mérité nga si dara, ñun sax yéen nañ la ko.
Non, Mérite bi, Mais attention, du question mérite.
yàgg nga si. Yàgg nga ci, sonn nga ci. Soo yëgoon li la waa
Gis nga su ma waa Mbacké yéenee dara te suñu borom eggaleegu ko, du ñëw de. Te dama bëgg saa yu ñëw rek mu gën ci man. Ma bokk ak waa Bawol.
Nit ki looy ñaan.
Waaw, looy gën, looy ñëw, looy xëccu rek day fekk suñ borom yéene.
Mais suñu tënkee daal, li ñu wax nii yëpp nii mooy à partir de ndaje bi nga xamante ne nii moom ngeen mujj def bañ def leen fa, dañ leen di def noonu ba pare. Léegi mën nañ ne AFP fi mu nekk nii, Malick Gakou moom moo ko jiite. Selon yéen.
Non.
Mooy nekk tamit seen candidat 2017.
Mais actionnaire majoritaire bi Malick Gakou la. Actionnaire majoritaire bi.
Kon daal instant
Depuis 2007 Moussa Niasse deful un franc Mali ci parti bi. Depuis 2017, 2007, Malick Moussa Niasse amul un franc Mali bu mu yëkkati def ko ci biir parti. Mais dem nañ fi congrès, Moussa Niasse taxaw ne sama xel dal na. Ñu ne ko ah, mu ne leen ëllëg moo deyoon sax mu tëddee naa nelaw, ndaxte samay doom màgg nañ. Amul 11 millions lañ def ci comité central bi te amul sama un franc Mali demu ci. Keroog bi mu demee ci Ablaye Bathily, lu mu ko wax bi Ablaye Bathily di jox Mamadou Ndoye affaire bi, na ko ñaanal ma def ni yow ndek ne gëmul loolu. Xam nga ñun loolu mooy suñu problème tey.
Kon daal léegi yéen Malick leer na naa ñi que ni Malick Gakou mooy seen candidat.
Waaye man de Malick Gakou sama candidat.
Mais waxuma yow wa ñi ak topp seen.
Non, man non, du question.
Yaa ngi ni ñu dàq.
Non, man déggoo li mu la wax, dama ne la man Sega Sy.
Mais yéen ñi nga xam ne fàqee ngeen si.
Non, l'essentiel mooy que non.
Ñooñu est-ce que Malick Gakou mooy seen candidat?
Danañ am candidat. Danañ am candidat.
Mais wóoragul que ne Malick
Non, man de wóor na ma ne bu ci xeex jotee Malick lay xeexal.
Mais yow kenn dafa ci kii.
Man Malick, non kenn, mais Malick dama la wax ne la actionnaire majoritaire Malick Non, parce que officiel lagul, amagul dara lu fi officiel.
moom mooy seen. Kon ñun nañ jàpp ne Malick Gakou.
Waaw, ñu jàpp Waaw, non, du question moo fa tane.
moo fa tane.
Gis nga nit benn paa dafa ñëw, benn jigéen dafa ñëw, mu ne Moustapha Niasse, gone bu nekkee ndaw am xaalis am xam-xam nangoo topp sa ginnaaw, da nga koy suturaal.
Tey Malick nag tamit yàgg naa incarné loolu di dimbale gaay ak yooyu, di wane ne xale xaalis la.
Non, du question, non, du question xale xaalis.
Kuy ñaan dimbale kuy.
Xam nga du question xamee xale xaalis.
Kuy woyaate.
Xam nga Malick dafa xam lan mooy misère. Malick dafa, non, dafa xam lan mooy misère. Ndóol, xam nga lu tax? Parce que Malick dafa juddu xamul yaayam.
Malick nga diw bër bi waa léegi.
Non, Malick diw ma ko bër bi de. Malick dafa juddu xamul yaayam. Est-ce que xam nga Malick bis bu mu juddoo boobu la tàggoog bor yaayam?
Dëgg la loolu.
Bi mu juddoo boobu la tàggoo ak yaayam. Kon Malick.
Xam naa ni juróom-ñaari maamu Malick sax fi mu ne nii maîtrise.
Non, Malick kon lu mu am daf ko war, dafay xam fa mu jaar, moo tax mu bokk ak askan Te gis nga dama la xamal lan de, gis nga li ñuy wax naan Malick chanteur yi lay may, lutteurs yi lay may.
Léegi li des ci
Malick soo demee Guédiawaye actuellement nii sumb na fa juma joo xam ne 100 millions de francs CFA, 100 millions juma. Mais loolu kan moo ko ne, kan moo jël, kan moo ko defagun ci yoon Non, du question lakk daay gi.
Malick a lakk daay gi temps yi moom ngeen diw.
Moustapha bi, non, ñun li ñu gëm dañ ko gëm. Mooy lan? Danañ am candidat en 2017 incha allah.
Fisal ngeen ko.
Ñun loolu lañ gëm.
Malick la.
Non, gëm mu doon Malick, bu ñu ca àggee rek ñu ne Malick la.
Ngeen defan te màggatum jinne nag lu mu màggat màggat dese ay ngelaw.
Ne yëgal naa leen de, moytul ma gone gaynde gu toll ci digg dooleem. Waxa naa du mbay gaynde gu toll ci digg dooleem, na nga ko moytu bu baax.
Léegi yéen kàddu kon nañ xool na xam nu war neen di mujjee ay bëtam.
Ay
Xam naa bii du nekk sa dernier.
Eva, non, ñaanuma yàlla mu nekk sama de temps en temps naa fi jaara Incha allah.
invité waat.
Te maa ngi lay sant gërëm la vraiment, émission bi neex na. Man bi waajee jox ne affaire bi dafa jeex sax, dama ma kii, mais may jàpp ne nag aussi bon, ñun ñëpp ñun AFP famille la. Te xam nañu ne bu ñu demee ba ci kanam famille la, parce que danañ jot, danañ xam naa ne daal góor gi bu tëddee, góor gi bu tëddee ba xelam delsi, dana jël parti bi mu jox ko Malick. Xam na ne moom mooy kii. Tey ñi mënul dara nañ dem toogi.
Bu ko doon def
ñi mënul dara ay Karaas Alioune Sarr, Bouna Mohamed Seck, mënuñu dara, nañ dem toogi.
Lim leen xas yëpp.
Voilà.
Du leen ko wax keroog.
Waaw, non, ñun neen la, suñu papa la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi lay jaajëfal Sega, di gërëm tam ñi nga xam ne ñoo du bàyyi woon seen waxtu di ñu seetaan, di leen dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.